Taxawaay ak aussi Ali Ka mi nga xam ne moom it dafa jóge ba France pour mun a fekkee aussi suñu ndaje bi, ak tous les responsables des différentes coordinations. Du ma tudd suma bos parce que voilà, ñëpp xam nañu ban boor laa dëkkee. Sëñ Ale ngi ni toog ak waa Ndar ak ku ne def nañ déplacement bi pour ñëw vraiment bokk ak ñun xalaat bi. Xam ngeen ne mbooloo mu toll nii nag, li ngeen wane ci suba ba léegi, noonu rek lañ koy doxale, mooy ci discipline, ndax ay kilifa rek a fi toog, ndax ni ma ko waxee, ay responsable de parti, de mouvement, ñu jiite ay commune, ay kilifa ñoo fi toog. Ñu waxtaanoon ci sunu biir ne nag dafa am nu ñuy organiser mbir mi, ndax président dafa war a ñëw, te xam ngeen ne ku ne jël parole, loolu day xaw a jafe. Waaye li nga xam ne moom la ñuy commencer mooy wan leen liggéey wi nga xam ne dénkoon ngeen ñu ko, ñu partagé ko aussi ak daanaka yéen ñëpp ci ay groupe WhatsApp, ci ay réunion. Waaye liggéey bu ñu ko finaliser, day baax ndaw ña nga xam ne ñoo ca newoon, ñoom it ñu def seen présentation, nit ñi xam suñu coalition bi ni ñu ko structuré. Di nuyu aussi suñu mbokk journaliste ya nekk fee ci ginnaaw, nga xam ne bokk nañu ci waxtaan wi. Ngeen bàyyi ci xel nag aussi, loolu it da cee am solo, ndax journaliste moom la cay ñuul souvent booboo koy gën a intéressé, waaye fii dara du ci ñuul, bu leen am benn jaaxle. Moo tax ñu ubbi ko pour ngeen ñëw fekkee. Dinañu bu ca kanamee woo maître Tine, Abdoulaye Tine, dina ñëw présenter la charte de la coalition ak le règlement intérieur, ndax nag mbooloo boo ko amee it, da nga koy tëralal aussi charte, wala moom la naan charte, charte yi ñuy jaar ak règlement intérieur boo xam ne bii mooy tax sunu liggéey vraiment mën a organiser wu. Dinañu xëy na ci wàllu woowu bu ñu ko jot wi mayee, ndax président nag moom temps dafa limité. Danañu jël deux ou trois questions pour commentaire, quelques questions, bu ko defee ñu dal di mën a waxtaan. Bëgg nañu aussi am suñu motion boo xam ne dañ koy jagleel suñu président, wax ko ñu nit ni ñu ko bëgg a kañe, mu xam ne ñun ñii dañoo def benn say, benn tànk, takk suñu ndigg ba mu dëgër ak suñuy geño ba mu dëgër pour jàppale ko ba fa mu bëgg a yóbbu Sénégal. Bu ko defee ñu dal di pareel nag ak seem bu yegsee, li nga xam ne liggéeyoon nañ ko, dinañu ko defal résumé. Yu ci bari nag bu ñuy liggéey aussi daan nañ ko informer muy xam, waaye nag bu yépp paree dañu koy résumé, jël jébbal ko nag maanaam document bi. Dinañu aussi jox parole sunu ministre Serigne Gueye Diop, moom it mu intervenir. Dinañu jox parole aussi sunu beneen ministre bi, Abdourahmane Diouf, moom it mu intervenir. Ensuite motion bi nga xam ne dinañu ko waxtaanee balaa moo yegg si, dinañu ko présenter. Man it dinaa ci sànni quelques kaddu. Ensuite nag ñu jox président de la République mu waxtaan ak ñun. Kon mbokk yi, defe naa ne loolooy programme bi. Bu ngeen ci d'accord daal, defe naa ne mënoon nañ ko tàccu wala ñu sar xolle ko ak ni ñu ko bëggee rek. Maanaam di remercier aussi suñu facilitateur, docteur Pape Djibril Togola, ak aussi tous les organisateurs. Dinaa ci lim rek quelques-uns: Samba Gueye, très efficace, Noura Aïdara, voilà, ñoom ñëpp, et bien sûr docteur Aliou Diallo qui a aussi beaucoup travaillé, mais tout le monde a travaillé. Je vois ici Carter Diop ak tant d'autres, voilà, ñoom Djidiack ak tout le monde, ak sunu mbokk bay di ak ñoom ñëpp daal. Fii salle bi ku lim juum. Voilà, gis nañu ñoom Maam Sène ak évidemment Ami Mara qui est là depuis le début. Ndax fii aussi day baax ñu xam ne am na ñoo xam ne ñii laata la ca ëpp, laata président di falu, quand tout était incertain, tout était lugubre, booba génn sa kër du la wóor ne da nga yegsi, booba ñoom it ñu ngi fi woon. Ak ñoo xam ne dañoo gis président ni muy doxale, Mu neex leen, ñu am ci moom kóolute, ñu ne dinañ ñëw jàppale ko. Kon loolu mooy la symbiose, la synthèse de la coalition Diomaye Président. Président nag, ba may sas liggéeyu restructuration bi, joxoon na ma ci ay indication yu leer, ne ma bëgg naa aussi ñu ubbi coalition bi ci ay principe nag aussi yu leer, ndax bonne gouvernance man daf ma soxal, waaye aussi bon comportement daf ma soxal, réew mi doon benn daf ma soxal, yóbbu Sénégal ca kanam daf ma soxal. Kon képp koo xam ne kii d'accord nga ci principe yooyu, vraiment maa ngi lay tàllal loxo pour nga ñëw ci biir coalition bi. Noonu la ñu ko doxale. Dinañu leen wan un peu ni nga xam ne na la ñu bëgg a liggéeyee. Bu ko defee ngeen mën ñu cee jox seen quelques xalaat, parce que nag le document circulé na lu baree baree bare ci suñu biir, ba daanaka mën nañu wax ne finalisé nañ ko. Fii it am nañu fi aussi suñuy mbokk cadre, ndax am nañ aussi un think tank des cadres. Loolu docteur Tine, maître Tine aussi docteur, dina ci ñëw. Seen sëñ Ibra Samb, l'ancien recteur de l'université de Thiès. On a aussi une cellule des universitaires. Nun dañ doon liggéey te duñu ci boole benn wax, parce que nag bu dee wax rek, def naa ne fii ay politiciens rek fi ne. Wax ak dàggasanteeg tontoog kooku, maanaam ci lañu dëkk. Waaye day am moment boo xam ne da ngay def ndànk, tey teg tabax, liggéey, jàppale président, avancé. Kon maître Tine, maa ngi lay kon invité à venir prendre la parole, présenter ñu sunu document fondateur yi. Vous avez la parole. Merci.
Alors, salaamaaleykum mbokku leaderu coalition Diomaye Président, ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la sant, di la jox sa wàccuwaay. Tey, comme nu ko suñu superviseur général waxee sànq, soxna Aminata Touré, président ci correspondance am bu 11 novembre dafa am liggéey bu ñu santoon, sas ñu ci, moom mooy kuréel gi nga xam ne mooy coalition Diomaye Président, ba nga xam ne moo ko boot.